Bokk na ci màggal yi gën a mag ci màggal yi. Te aussi foofu trafic bi dafa évoluer de 70 % au 80 %. Ndax nit ñi jóge Louga, Touba, Darou Mousty, Kébémer, Dakar yépp, il faut que ñu jaar par kaw jëm Porokhane. Danañu permettre tey jii ñun ñi nga xam ne tey jii ñoo nekk borom oto yi wala ñun ñi dawal oto yi, ñu mën a jàkkaarloog suñuy ñooñ, wax ak ñoom li nga xam ne mooy de la pure vérité. Parce que communication bi yemul ci wax ci mbedd yi wala État du Sénégal bind wala nangam nangam, mais ñun acteurs yi nga xam ne ci lañ bokk, ñun tamit il faut que ñu wàcc indi suñu contribution. Parce que accident bi metti na, ndax tey jii liy faatu ci tali bi rek kenn mënu ko wax, mais après accident tamit liy faatuwaat mënoo koo xam. Tey statistiques yi dem na presque 60 % yoo xam ne tey jii ci hôpitaux yi la ñuy gaañoo.
Tey te ñooñ duñ leen di faral di dugal ci
Te duñ leen faral dugal ci statistiques yi. Léegi nag li ci gën a metti, bu yooyu weesoo, daanaka ñun suñu àdduna bépp dañuy xëy di jaale ji. Te daanaka suñu mbokk kese la ñuy yàpp.
Dëgg la.
Suñu mbokk tax ñun ñëpp ñoo bokk dëkk bi, ñoo bokk réew mi, te ñun ñëpp benn famille la. Sénégal benn bopp la, kenn mënu ko xar ñaar. Moo tax tey jii ñun tamit ñuy privilégié à chaque fois di def ay journée de campagne de sensibilisation sur la sécurité routière. Parce que man mi nekk ci kaw tali bi, nekk propriétaire du véhicule, Ndiaga Diop mi nga xam ne mi ngi ci kaw tali bi nekk chauffeur, li mu mën a wax ak chauffeur bi mu dégg ko, wala man li ma mën a wax ak transporteur bi mu dégg ko, tey état bi xëy na kàddoom mënu Mënu fa jotee.
wala client bi.
Mais aussi client bi tamit dana gën a permettre loolu. Et aussi may ñaax sama mbokku chauffeur yi ak transporteurs yi, ne leen ren incha Allah rabi jël nañ ay dispositifs yu mat ànd koog la gendarmerie nationale, parce que léegi lañu jógee réunion ak la gendarmerie nationale sous au commandement de Martin Faye. Jël nañ ay dispositifs yoo xam ne oto boo xam ne am nga benn place boo xam ne
Justement, mun nga ñu wax ci dogal yi nga xam ne tukkee na?
Waaw, oto boo xam ne ëpp nga benn place, benn place boo xam ne ëpp nga ko ci liñ la xam ne loolu la direction des transports autorisé ci carte grise mu war a nekk, dinañ wàcc foofu client bi, dinañ immobiliser oto bi, te aussi li ci des li yenn sanctions yi ñoom dinañ ko jël. Kon ñu xam ne ñun tamit war nañoo bokk ci ñi nga xam ne ñooy defar réew mi, ndax réew mi kat bu doxee, xëy na buñ ne économie réew mi bu doxee, dañ ne transport bu moo dox. Bu fekkee ne transport bii ñu nekk nag, wax dëgg Yàlla, dañ cee nekk te ñun dugalu ci suñu loxo vraiment, kon dañ xam ne réew mi économie bi du dox. Te ñun am nañ ci ñun yaakaar, surtout la jeunesse du transport d'aujourd'hui, danañ def suñu kemtalaay kattan ba jéem a wax ak askanu transport routier de manière générale, ba kenn ku ci nekk bàyyi xel ne wax dëgg Yàlla yépp ay doomu aadama taxul nga di leen faat ci kaw tali bi. Ndogal nag na ca fekk loxol borom, waaye lenn lu nekk na ci doomu aadama tamit bàyyi xel ne tey jii oto bi ki ci dugg, muy sa nijaay, muy sa nijaay wala sa papa wala sa bàjjan wala kum mën a doon, tey jii ñun suñu mbokk lañ. Et aussi di ñaax képp chauffeur boo xam ne tamit yaa ngi préparé dem Porokhane, dem leen ngeen vérifier seen oto yi ci centre contrôle technique, dem leen ngeen vérifier seen oto yi ci mécaniciens yi nga xam, parce que ñun am nañ ay équipe dépannage foofu noonu. Aussi def nañ fa benn quartier général boo xam ne tey jii am nañ ay chauffeurs yoo xam ne dañ leen a jël teg leen foofu noonu pour boo sonnee, boo ñëwee ba foofu, ñun xamante ni suñu biir ñu mën a yëkkati benn chauffeur jox la mu continuer la sa voyage, ndax somnolence da koy def, fatigue au volant da koy def, téléphone au volant da koy def. Kon yenn aspect yi nga xam ne dana indi accident, ñun ñëpp tey jii jël nañ matuwaay yi nga xam ne jël nañ ko ñun ak la gendarmerie nationale avec le ministère des infrastructures et des transports terrestres, MITA, sous le contrôle du directeur général Valdiodio Ndiaye. Incha Allah rabi dañ def suñu kéemtalaay kattan ba ren accident na gën a jeexee. Mais duñ ko yemale sax ci màggal Porokhane, ndax buñ génnee màggal Porokhane yaa ngi jubaat ay yeneen màggal, muy ay Daaru Muxteeg lu mu mën a doon. Kon ñun danañ fexe ba ñun population sénégalaise, lii nga xam ne amal nañ leen ko muy dem ak dikk, dañ ci def suñu kéemtalaay kattan ba réew mi xam ne tey wax dëgg Yàlla tey lii xewoon démb ak bërki démb am na changement quoi. Mais aussi tamit danañ ci ànd ak ci nga xam ne ñoom ñooy ak ci yoonu jàmm. Tey jëm ñi ngi ñuy jàppale tamit ci communication bi ak ci yoonu jàmm, parce que benn extension la boo xam ne tey jii état du Sénégal moo ko demandé woon que ñu mën a lancé wu ci transport interurbain, parce que bu ñu xoolee ñun suñu oto yi fi nekkoon démb ak bërki démb dañoo màgget. Xëy na man transporteur bi aw ma moyen yu ma mën a jëndee oto bees. Tey jii ñoom jàppale nañ ñu ba indi ñu ay mécanismes yoo xam ne ay oto yoo xam ne yu mucc ayib yoo xam ne ñun ñëpp keneen ku da nga ci mën a dem ci jàmm, dikk ci jàmm. Kon incha Allah rabi ci kàttanu Yàlla maa ngi woo sama mbokk acteurs yi, mu woo sama mbokk chauffeurs yi, woo sama mbokk ouvrier yi, ñun ñëpp kenn ku ne nga dugal sa loxo, ndax yëf yi du yëfu maa ngi koo defar transport du Sénégal, mais yëfu transport routier de manière générale la, que ñun ñëpp ñu dugal suñu loxo ci xeexu accident ba mu jeex ci kaw tali bi, te yaakaar naa ne war naa mën a jeex incha Allah rabi.
Ah mais justement, mesures yi ñu jëlagum yëpp, nguur gi ak nguur yi fi newoon yëpp, bëri nay mesures, mais gis nañ ni nga wax accident yeeg mara day tali.
Waaw, parce que
Loolu tamit ban jàngat ngeen ci def ak lan mooy saafara bi?
Gis nga après l' accident de Sikilo et de Sakal, gis nga conseil interministériel bi ñu fi jëloon.
22 xaw ma.
23 mesures yooyu noonu, daanaka lu bëri fi mu toll nii tey jii daanaka ñi ngi koy appliqué, mais teewul dafa am lu des. Mooy que ñun ñu xoolaat suñu bopp ñun acteur, waaye su laajee sanction ñu sanctionné quoi, parce que tamit il faut que tamit des fois yar bi dal.
Na dal ci man mu metti, mais boo lëggatee moom dama dal ma sàmm wala ma dem. Waaye état bi aussi na ci jàpp, parce que tamit d'une part am na ci yenn axe yoo xam ne ay zone accidentogène la. Tey ji xoolal nga génne Fatick ba keroog ngay dugg Kaolack, daanaka garab yi ñoo wér tali bi. Say oto, ñaari oto mënuñu fa gisante ndax garab yi lay wër. Tey ji xoolal diggante Gossas Kaolack, tali bi ni mu xatee foofu noonu. Tey ji boo ci deful attention, boo dajee ak oto da ngay wàcc. Kon am na loo xam ne ñun la war, mais am na ci loo xam ne état bi la war. État bi la war. Ñun dañuy dénoncer à chaque fois, dañuy expliquer ak directeur ANASER yenn situation yi nga xam ne tey jii dana manqué ay panneaux de signalisation, parce que tali bi dafay wax comme ni may waxee yow nii. Mais chauffeur bi bu gisul panneau de signalisation bi, bu gisul dara tamit doo xam.
Dëgg la.
Léegi am na ci loo xam ne lii nguur gi moo ko moom, muy état bi fi nekk, mais am na ci loo xam ne ñun ñoo ko moom. Ñun nag liñ moom mooy danañ jël suñu responsabilité ba mat sëkk, fexe ba tey jii boo léegi ñu bañ ñoo pointé du doigt ci li nga xam ne mooy accident. Te am naa yaakaar ne tey jii autorités yi ak lii ma gis ne ak taxawaay bi nga xam ne moom la ñu war a taxawee après les états généraux, xam naa ne lu bëri dana changer transport, ndax réew mi lu bëri dafa war a changer. Transport bi nga xam ne moo fi nekkoon démb ak bërki démb yi suñu waajur doon def ak bi ñu def tey bokkut. Kon incha Allah rabi, ci kàttanu Yàlla, damañuy woo ñëpp ñoo xam ne ñooy yëg transport, ñu def les mains dans les mains, suudewu, bokk ndey bokk bàyyi, ñun ñëpp ñu jubbanti transport.
Jàpp ngeen ni permis à point pexe la?
Permis à, waaw, parce que am na loo xam ne Mais d'accord, xam nga am na loo xam ne su fekkee mënut a ñàkk, il faut que ñu def ko.
ñu bëri ci yéen transport dañ koy
Parce que permis à point bi dana permettre ba nit ki mën a bàyyi xel ne man kat sama permis bi, su fekkee ne retiré nañ ko, Sama sag la, su fekkee ne retiré nañ ko, yaay kon Loolu.
Sama sag, voilà. Ma sàgganee ba ñu retiré ko, waaw, mënatuma liggéey. Loolu mooy mënatuma yóbbu dépense kër ga, ouais.
Parce que barki démb Ndiaye ci autoroute à péage bi, maa ngi am ay intervention yu ma doon def ci le capitaine nga xam ne gendarmerie nationale ñi ngi def lu extraordinaire. Mais bi ma ko laajee ne ko lan lañ la attesté, mu ne ma surnombre de passagers. Ma ne ko mais yow ñi nga yeb ba surnombre leen, tey jii sa papa wala sa yaay doo ko ci boole, parce que ñun tamit il faut que ñuy traiter les clients yi par rapport ak ñun tey jii suñu kilifa yi ñu bàyyi ci kër gi. Ndax client bi jël jàppee ko comme sa rak bu jigéen wala sa mag bu jigéen wala sa papa wala sa yaay wala sa kii, parce que loolu mooy tax mu ñeme fréquenter li nga xam ne mooy transport.
Mais beneen problème bi tamit mooy client bi nangu yéeg en surcharge parce que dafa bëgg dem rek.
Waaw, mais yow yaa koy bañ. Yow sa bopp yow yaa koy bañ. Parce Yow nga bañ ko, parce que lu ci mën a xew rek yow la ñuy daal di Yaay responsable, yow la ñuy pointer du doigt.
que bu ko nangoo moom nga bañ ko. yaay responsable.
Te loolu dana permettre tey jii boo lëggatee clientèle bi nga xam ne tey jii daawuñu nangoo dugg ci gare routière di jël oto yi, di jëm dem jël transport clandestin bi, danañ mën a gën a desuwaat ci gare routière bi. Mais aussi ñu defaraat matériel bi nga xam ne moom la ñu am, jumtukaay yi nga xam ne moom la ñuy demee ak dikkee, parce que dem ak dikkee Yàlla moo ko yoral boppam. Mais su fekkee dafa am loo xam ne daf ñu koo jagleel nag, ñun ñu koy def, ñu def ci benn vélo ak benn sacrifice boo xam ne pour ñu mën a jëriñ li nga xam ne moom mooy réew mi. Ndax dem ak dikk dafa am solo ci li nga xam ne moom mooy réew. Ndax nit ñi kat kenn ku nekk soxla moo la tax a jóg, comme nit ki soxla moo ko tax a jóg. Kon ñun war nañoo xool yan mécanisme lañ teg ak yan condition de travail lañ teg pour nit ki mën a dem ci jàmm, ñëw ci jàmm.
Ñun duñu weddi statistique, nee nga bu dee en zone ni ngay wax.
Interurbaine.
Waaw, 80 ba 83% la ñu wax. Mais matériel roulant bi tamit war nañ ci wax, renouvellement bi nu ñuy def ba yenn cas yu ñuy gis. Vraiment loolu ci bët rek, ñun boo ko xoolee da nga naan kii nu mu def ba am visite technique yi dafa weng, yi châssis bi dafa demee boor yi, da nga koy gis nii, da ngeen di topp, da ngay nekk ci oto toppanteeg ñoom, da ngay day flagrant nga ni kii nu mu def ba am visite technique am, may aussi âge oto bi.
Loolu moo jaaxal ñëpp, parce que xam nga visite technique c'est 6 mois, c'est 6 mois bu des véhicules de transport en commun, c'est 6 mois. Parce que tey jii mën nga dem centre contrôle visite technique, oto bi nekk en état. Ci biir 6 mois yooyu noonu jeexagut, mu am ay défaillance mécanique. Mais yow mi nga xam ne tey jii bi nga dem centre contrôle technique, vérifier nga sa oto ba mu baax ngir jàll visite technique pour policier bi wala gendarme bi bañ laa jàpp. Mais continuer yow ci lancé boobu nga nekkoon, que oto bi tey jii boo ko dawalee 2 ou 3 mois, war na maa vérifier waat, parce que pièce bi ma ci defoon ci durant 3 mois wala 4 mois yi mën naa yàq, ma defaat ko.
Ci diggante bi.
Te aussi comme ni nga wax tey jii, renouvellement après li nga xam ne moom la état di wax mooy ci état Waaw, mais foofu noonu tamit état bi encadrement rek lay def.
mooy problématique bu mag bi.
Ndax renouveler le parc national du Sénégal dana jafe lool. C'est trois fois le budget du Sénégal. Bu ñu xoolee statistiques yi tey jii, am na ci ay privé yoo xam ne comme ni ma la ko waxee sànq, actu ñu ngi doon def transport urbain, mais léegi ñi ngi amaat beneen extension sur le transport interurbain. Tey jii ñoom ñi ngi en phase pilote avec 200 minibus yoo xam ne ay bus de yu conforme, yu mucc ayib, de dernière génération, yoo xam ne client bu ñu ne accès siège, ñuy dem ci heure, di ñëw ci heure. Aussi oto yi mu am sécurité, ñu plombé leen ba chauffeur bi mënoo ko dawal moins de 95 kilomètres à l'heure, parce que tali bi boo ci nekkee da ngay gis ni Plus de 95 kilomètres à l'heure.
Mënoo ko dawal plus.
Kon loolu bokk na ci li nga xam ne mu ngi dimbale état bi. Kon ñun ñëpp war nañoo Basé ci ne kat li ñu yor, même su fekkee ne amuñu moyens yu ñu ko defee sax, nañ dem seeti ñi nga xam ne tamit ay privé lañ, ñu mën ñoo encadrer, état mën ñoo encadrer, ñoo ñu mën ñoo accompagner ci li nga xam ne mooy le renouvellement du transport. Mais bu ñu bëggee xaar état du Sénégal moom tey jii mu ne day accentué wu ci renouvellement du transport, ñun kon transport dina gën a tardé. Naam, kenn ku ci nekk da nga ci dugal sa loxo, bu état ñëwee encadré la, accompagner la, pour ko defee ñun ñëpp ñu mën a contribuer ci li nga xam ne mooy le développement du transport de ce pays.
Di réunion bi nga nekkoon a tax nag waxtu wi daa mujj gàtt, ci 2 minutes rek xëy na nga.
Waaw, xanaa encore une fois di remercier suma mbokk chauffeurs yi, sama mbokk transporteurs yi, waaye di remercier la gendarmerie nationale et le ministre des infrastructures et des transports terrestres, di leen wax ne kenn ku nekk ñi ngi lay ñaan li lay war a suli, ndax métti na trop. Ñu jéem a fexe ba événement yi, ndax événement bu ne fekk nañ ci, ñu mën a dem jàmm, ñëw ci jàmm. Fexe ba oto bu ci nekk, nombre de place bi nga xam ne moom la autorisé nga jël client yooyu. Su fekkee ne mënut a ñàkk ba mënut a ñàkk, bagage yi nga xam ne moom la ñuy yor, muy sama mbokk murid yi, te mënut a ñàkk, ni ngeen ko takk ba mu dëgër, bâché ko, mbaale ko ba boole ko tey mu bañ a wadd ci kaw oto dini. Aussi jël nañ ay dispositifs yoo xam ne diggante Nioro ba keroog ngay dugg Kaolack, chaque 1 kilomètre da nga fa fekk ñaari agent yoo xam ne wala ñaari membre maa ngi ko defar transport du Sénégal ak ñetti agent gendarmerie. Am na ay présignalisation, ay triangle yooyu. Képp koo xam ne tamit yaa ngi yor oto tamit, ñëw ba foofu ne gis ci loo xam ne défaillance technique la, muy wàllu électricité wala wàllu mécanique, soo ñëwee ci quartier général bi dañ ko jël en charge avec ñun suñu moyen bopp quoi. Bu ko defee ñun ñëpp kenn ku ci nekk da nga xam ne tey jii kat lii nga xam ne moo fi xewoon démb ak li fi xew tey yaay di bokkul. Mais incha Allah rabi daal, li ma lay wax ne mooy dispositif yi ñu war a jël ba accident war a jeex ci kaw tali bi, danañ ko def, te war naa mën a jeex, te dana jeex incha Allah rabi.
Jërëjëf Pape Moussa Ndiaye.
Merci.
Ñu lay gërëm di la sant ci wuy si bi.
Merci Der.
Di leen gërëm di leen sant. Léegi léegi ñu dellu siwaat fii ànd ak yéen ci xibaaru marax yi ci kattanu borom bi. Pape Moussa, jërëjëf.
Merci.
Vraiment merci.